بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن حب المال طبيعة في البشر وجبلة في الإنسان. قال الله تبارك وتعالى: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. إن البحث عن الرزق الحلال الطيب مأمور به شرعا، كما قال الله سبحانه وتعالى: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Ñu ngi sant sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, bëgg alal dafa nekk loo xam ne lu naturel la ci doomi aadama, te it mu nekk loo xam ne dañ ko ko mooñaale. Ba tax sunu Borom subhanahu wa taala mu ne rafetal nañu nit ñi, rafetal nañu ci doomu aadama yi bëgg a bànneexu ci jigéen ak itam li aju ci am bànneex ci am doom ak di dajale alal yoo xam ne yu ñuy tegale la, moo xam ci or la wala ci urus wala ci xaalis wala ci xeetu fas yi nga xam ne yu ñu màndargaal la, wala ci ay jur wala lu aju ci wàllu mbéy. Nga xam ne parce que mboolem loo xam ne doomu aadama bi dana koy bëgg di ci am lu bare, aaya bi tënkal na la ko. Tey jii doomi aadama yi ku ci nekk bëgg nga am lu ne gàññ, wala ñu bari ci ñoom bokk bëgg nga am lu ne gàññ ci wàllum xaalis wala ci ay or wala ci ay waruwaay wala ci ay kër wala ci ay juri kër itam kazalika ak ci wàllu mbéy. Mu nekk loo xam ne loolu dañ ko mooñaale doomi aadama, mu nekk loo xam ne lu mu bëggal. Waaye nag wut wërsëg it, nga jóg pour sabab lu am wërsëg bu dagan, dafa nekk loo xam ne sharia moo ñu ko sant en tant que ay jullit. Borom bi subhanahu wa taala mu nañu moom Yàlla subhanahu wa taala moo ñu tàggatal suuf, tàggatal ñu suuf mu nekk lu dal, ñu mën ci dox, ñu mën ci bay, mën ci doxi suñu soxla ci biir àddina bi, di wuti suñu wërsëg. Moo tax mu ne nag na ngeen dox ci pegg suuf si ngir wuti seen wërsëg, ngeen am li ngeen di dundee. Suñu borom nag ku nekk sa wërsëg dencal na la ko, waaye da ngay sabablu mu daal di la dajaleel ak wërsëg boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam it ci xadis boo xam ne bi al-Miqdaad Ibnu Maadi Karib moo ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne lépp lu doomi aadama bi di lekk, la ca gën mooy loo xam ne moo ko faggul boppam, loo xam ne yaa tës-tës yi nga fàggul ko sa bopp, loolu mooy gën ci li nga lekk. Mu jox ñu misaal, mu ne yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, li mu daan dundee moo ko daan liggéeyal bopp. Kon xadis boobu di ñu ñaax pour ne en tant que jullit nañu jóg wuti suñu wërsëg, ñu bañ a toog yàccaaral di tàllal loxo. Kon nag jóg di wuti sa wërsëg di liggéey mbir la boo xam ne sunu Borom.
Gërëm. Waaye nag ban wutin la sunu borom gërëm? Mooy boo xam ne da nga sóobu ci yoon boo xam ne yoon bu lew la, bu dagana wute. Boobu la sunu borom subhaanahu wa taala gërëm. Nga moytu bépp yoon boo xam ne sunu borom gërëmu. Kon loolu mooy li tax jullit bi mu war a jóg yëngatu pour wuti wërsëgam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ay saxaabaam radiyallahu anhum ak bépp nit képp ku baax ci xeet wi, li nga xam ne moo nekkoon seen yitte mooy dañuy jóg di wuti la ñuy dundee, waaye ci anam boo xam ne bu dagan la. Lépp loo xam ne wutin bu lënt la sax ci ñoom, leeru leen ndax dagan naa wala daganul, ñoom dañ koy sore. Waxantuma mu leer leen ne wutin bii dafa xaram, bu boobaa lañ koy gën a sore. Kon loolu moo war a nekk taxawaayu jullit bu nekk, yow mi jóg di wuti sa wërsëg. Al imaamul Buxaari wa Muslim rahimahum allahu taala jël nañ ci xadiisu Abi Hurayra radiallahu anhu, mu ne Alxasan Ibnu Ali radiallahu anhuma, mooy Asan doomu Ali ibn Abi Talib ak Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, bés dafa jël benn tàndarma ci tàndarma yi nga xam ne ci azaka yi la, ci sarax yi la bokk. Bi mu ko jëlee mu sex tàndarma bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko: "Cam, yàbbil." Mu daal di yàbbi tàndarma bi, mu ne ko: "Xanaa xamoo ne yow Asan, ñun du ñu lekk sarax?" Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam, ñoom du ñu lekk sarax. Nga gis ne foofa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gis na doomam, setam doomam, muy duggal ci gémmiñam loo xam ne du lu lew, du lu jaadu mu war ko lekk, mu daal di ko ko tere. Mu nekk leçon boo xam ne itam en tant que jullit, soo gisee sa njaboot loo xam ne mu ngi koy lekk wala mu yor ko te moomu ko, la la ca war mooy nga fexe ba loola, bu dee daf ko jële ci nit, mu delloo ko. Su fekkee ne yow mën nga ko delloo, nga delloo ko. Loolu mooy li la war. Kon loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale foofu. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu moom it, pour wan ñu rek ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam ak nit ñu baax ñi dañoo daan dundee loo xam ne lu lew la, dañ koy wutee fu lew ñu dundee ko. Abubakar Siddiq benn bés dafa am surgam boo xam ne da ko jox benn lekk mu lekk. Bu mu ko lekkee ba noppi, mu ne Abubakar: "Est-ce que li nga lekk nii, xam nga fu ma ko jëlee?" Abubakar ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Dafa am waa joo xam ne dafa ma santoon pour ma gisaaneel ko. Jamono boobu maa ngi ci nag, dugguma ci lislaam. Pour ma gisaaneel ko, maanaam ma seetal ko. Fekk sax man mënuma seet, waaye dama koo nax, seetal ko, am la ma ko wax, amat na la ma ko wax, mu tombe. Léegi nag mu daal di ma fay ca loola, ci laa jëndee lekk bi ma la jox, ma jox la moom nga lekk." Abubakar Siddiq xam ne kon waa ji li mu ko jox mu lekk ko du lu lew, ndax mu ngi ko amee ci wuruj ak nax. Ca la Abubakar daal di dugal baaraamam ci gémmiñam, mu wàccu li nga xam ne moom la lekkoon yépp. Abubakar Siddiq daal di wax ne: "Su fekkoon ne bu may wàccu lii sax day yóbbaale sama ruux, dana ma jaral ma wàccu ko, ndax lu lewut bëgguma ko dugal sama gémmiñ." Mu teg ci nag mu ne: "Yàlla, maa ngi lay jéggalu." Moom Abubakar: "Yàlla, maa ngi lay jéggalu loo xam ne ci lii ma lekk la te mu rogaat dem ci samay sidit yi wala mu jaxasoo ak samay butit." Nga gis ne ñii ni ñu doon moytandikoo lekk lu xaraam ba mu jaral leen bu ñu ko lekkoon ba noppi sax dana leen jaral ñu gëq ko ngir rek bañ a dugal ci seen biir loo xam ne lii lu xaraam. Kooku mooy Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Omar ibn Abdul Aziz mu nekkoon koo xam ne ci taabiin yi la, mu nekkoon ku maandu woon ci bi mu yoree nguur gi, ba ñu koy dàqantele sax ne mooy juróomeelu xalifa alxulafaa rachidin. Bés dafa dajale alal yoo xam ne jullit ñi dañ koo jëlee ci seen diggante ak seen noonu yéefar yi, mu di ko seddale jullit ñi. Mu gis doomam, moom Umar ibn Abdul Aziz, mu gis doomam mu jël benn pom ci alal yooyu. Mu jëlee pom bi bëgg ko.
Umar ibn Abdul Aziz daal di këf pom bi ci moom ak doole. Xale bi nag daal di mer, tàmbalee jooy, dem ci yaayam wax ko li pàppam def. Soxna si daal di wax Umar ibn Abdul Aziz nag, di ko yedd ci li mu def. Xale bi mën nga ko bàyyi, benn pom la rek, jaru ko woon, nangam ak nangam. Umar ibn Abdul Aziz mu ne ko: gis nga, bi ma koy këf ci moom, dafa mel ni ci sama xol laa ko këfe, ndax xam nga doom ni mu mel ci way jur. Mu ne waaye damay bañ ma dem ba ci kanamu sunu borom subhanahu wa taala, am li ma fay yàqal, maanaam benn pom bii nga xam ne ci alalu jullit ñi la bokk, ma bàyyi sama doom mu lekk ko, mu nar maa yàqal sama taxawaay ëllëg ci sama bopp kanamu borom. Ndax xam na ne su ko lekkee, moom mooy responsable ci pom boobu ëllëg, borom bi dana ko ko laaj: lu tax pom bii nga xam ne jullit yépp ko bokk, nga bàyyi sa doom lekk ko? Allahu akbar. Pom, benn pom. Nan la ñuy gisee kon jamono ji nga xam ne tey ay doomi aadama bu ñu faloo, waxuma la seen njaboot, mais lu leen jege rek, da ngay mujjee nekk ku borom alal ci anam boo xam ne lii leer mooy ne nañ ko amee lewut. Loolu yow mii responsable, ëllëg suñu borom war la taxawal, laaj la ñooña fa ñu la ñu jël te yow yaa leen ko yombalal, lu ko waral te mu nekkoon alalu ñépp. Kon doomu aadama bu ñu la jiitalee ci béréb, xamal ne natt bu rëy tegu na ci sa kaw. Fexeel ba nga góorgóorlu, nga jaarale yépp ci yoon, nga di ci xool sa diggante ak sa borom, pour bu ëllëgee sa xisaab ci loolu mën a nekk lu yomb. Kooku Umar ibn Abdul Aziz loolu la doon def. Nga gis ne kon beneen soxnaa ngi nii, soxna su baax bu jullite, borom këram mu ngi génni pour dem liggéey, mu jox ko ay kàddu yi dénkaane. Soxna si mooy dénk borom këram bi génni pour dem liggéey, mu ne ko: maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla ci li nga xam ne moom ngay wuti, muy suñu wërsëg, pour nga war ñu koo indil pour ñu lekk. Nang ci ragal Yàlla, ndax soo demee amoo, mën nañu muñ xiif bi nga xam ne moom la ñuy xiif, waaye mënuñoo muñ mbugalum safara. Loolu mooy lan? Soo demee nga andil ñu loo xam ne du lu lew, ñu lekk ko, mu nekk luy suuxat suñu yaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne: kullu laxmin nabata min suxtin fa naaru awlaa bi. Bépp yàpp yaram woo xam ne li suuxat yàpp ba alal bu xaraam la, yaram boobu safara ca gën a yey pour mu lakk. Moo tax soxna si mu ne ko: soo amul na nga ñëw, mën nañoo muñ suñu xiif, waaye mënuñoo muñ mbugalum safara. Lii moo tax ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ne jigéen ñeenti mbir yii, benn ci yooyu mooy tax ku takk soxna rek nga takk ko ngir benn ci yooyu. Imma taaram moo tax, wala askan ba mu bokk moo tax, wala alal bi mu am moo tax, wala diine bi mu am moo tax. Mu ne la nag tànnal borom diine, tànnal borom diine, ndax ñett yépp amul solo. Taar ba day jeex, askan ba fii lay yem ci àddina. Fa izaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun. Yawmal qiyaam Yàlla du laaj kenn yow ban askan nga bokk. Alal bi mu am itam mën na la ko jaay, wala alal bi daal di jeex, waaye bu dee diine ja day ànd ak moom ba nu muy génnee àddina. Moo tax gis nga soxna su baax, léeg-léeg yow borom këram nga bëgg a jàdd sax, mu daal di la dévier, daal di la wan ne du foofa, nii la. Loolu moo tax soxna su baax jara tànn bu baax a baax a baax. Kon ñii la nit ñu baax ñi di doxalee seen mbir ci wàllum wutinu alal. Kon nag jullit bi noonu la war a mel, di wut lu lew ngir mu sàmm diineem, waaye ngir mu sàmm itam deram, mu sàmm diineem, sàmm deram, sàmm ragal Yàlla, mu sore lépp loo xam ne sax wutin bu lënt la, waxantuma nag wutin boo xam ne bii bu xaram la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag waxoon na benn xadis ba muy dund. Xadis boobu tey ji moom la ñuy dund. Dafa ne woon jamono ngi ñëw, jamono ngi ñëw, doomu aadama yi dootuñu xool li ñuy wut ci alal Ndax ci fu dagan lañ koy jële wala ci fu xaraam lañ koy jële? Na tegu seen loxo rek. Jamono boobu tey ci la ñu nekk. Jamono boobu tey na alal bi ñëw ak nu ma ko mën a amee, dagan nag xaraam na, loolu moom du seen problème. Sallallahu alayhi wa sallam laa yantiqu anil hawa, la mu waxoon ñëw na. Ndax li ñuy dégg ci fan yi, li ñuy dégg ci fan yi ci ay nit yoo xam ne bëggum alal yóbbee na leen ñu delloo seen bopp ba ñu gën a suufe sax bahima, ñu gën a suufe rab, dem ba mu àgg ci ñuy lekk ay sobe. Sobe yooyu nga xam ni Islam daf ñoo wax ne bu taqee ci sa yaram wala sa yére wala place bi ngay jullee, balaa ngay julli na nga ko raxas ba mu set, ndax dafa bokk ci charte yi weral julli. Loola nag yemuñu ca mu taq ci ñoom, waaye mu jaral leen alal, jaral leen ñu di ko jàllale ci seen biir. Loolu alal waru koo jar mukk ci àddina. Ni ñu koy waxee, boo doon lekk suuf sax moo gën loola. Te boo wóolu woon suñu borom, nga xam ne faw li ngay am danga koy am, kenn mënu ci dara. Nga am yaqin ci sa borom ci loolu. Kon su boobaa léegi sa bopp, sa bakkan du la yóbbee ci ngay nangu yu mel noonu. Mu yóbbee leen ci ba sax mu jaral leen ñu jëflanteeg ñoom ni ñuy jëflanteeg ay mala. Ñu takkala buum wala ceen ci loos, duggal la ci kaaf, ngay meem comme xar wala comme béy, wala ngay bëmb comme gaynde. Loolu yëpp ngir ñu fay la alal. Alal lan moo ko jar? Lan moo ko jar? Nite sax, waxuma la diine rek, waaye nite sax warulaa war naa tere nit ki moom muy nangu yu mel noonu. Kon yooyu yëpp ñu ngi koy dégg ngir bëggum alal rek moom moo ko waral. Dara yóbbeewu leen ci lu dul bëggum alal. Kon mbokk jullit yi, war na ci ñun ñuy bàyyi xel bu baax nan la ñuy wutee. Nañu wut ci lu wutin bu dagan, ñu sore wutin boo xam ne bi bu xaram la. Waxuma la sax, waaye bu lëntee sax leeruñu ndax wutin bi dagan na wala daganu, nañ ci taxaw ba ñu xam la ca sunu borom subhanahu wa taala wax. Bu daganee ñu dem, bu daganul ñu daal di bàyyi. Ndax suñu nañu xam-xam bu wér péng bu amul sikki sàkk ne sunu borom garantil nañu suñu wërsëg. Faw jullit bi loolu nga di ko bàyyi xel. Sunu borom daf la garantil sa wërsëg ba amul ku ko mën a fëkk, amul ku la ko mën a xañ, amul, amul. Ndax borom bi subhanahu wa taala loolu moo ko jàngale. Ñépp bu ñu àndoon bëgg laa jox loo xam ne man Yàlla namm ma la koo jox, mu ne mënuñu la ko jox. Ñépp bu ñu àndoon nag, àddina yépp. Mu ne waaye bu ñu àndoon it bëgg laa xañ loo xam ne dama la koy jox, mënuñu ci dara, dama la koy jox. Loolu leer na. Kon bu mu la jaral ngay wut wutin bu xaram, yow doomi aadama, rawatina yow jullit. Yow jullit, wutum alal bu mu la tax nga wut wutin boo xam ne bii bu xaram. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, bu ñu xamee ne suñu borom garantil nañu suñu wërsëg ba danañ ko jot saa yu waxtoom jotee, nañu moytu fukki mbir nga nii, mbir a ngi nii yoo xam ne jullit bu nekk war nga ko moytu. Ëpp na ko lool, waaye fukkaa ngi nii jullit bi war na ko moytu. Bi ci njëkk mooy nañu moytu di jël àq jàmbur. Àq jàmbur nañ koy moytu. Yow dañ la jël ci béréb nga war a liggéey, ñu ne waxtu bii ngay tàmbali, waxtu bii ngay wàcc. Fexe ba waxtu bi ngay tàmbali na la fekk ci béréb ba, nga tàmbali ci waxtu woowu. Bu jeexee nga daal di dem. Su weer bi deewee nga fayeeku, wala bu liggéey ba jeexee nga fayeeku, nga xam ne li nga fayeeku nag lew na la. Waaye ñu ne la yow 8 heures nga war a xëy, nga daal di dem xëy 10 heures, xamal ne 2 heures de temps yooyu yépp mu ngi ci sa biir alal, boo ko lekkee it lekkaale nga lu lewut. Te dañ ci gis benn mbir bu ñu xaw a jaaxal ci béréb yi nga xam ne dañ fay dem di fa am soxla. Am koo xam ne dem nañu ñu di ko xaar, toog nañ fa ba 9 heures jot. Ba mu ñëwee muy remplir feuille bi nga xam ne moom la war a tàmbalee liggéey bi, mu ngi bind ne mu ngi tàmbali 8 heures, mu war a wàcc 15 heures, te moom bi muy ñëw 9 heures jot na. Sama xel dem ci ne kii lii la ñu tuddee alxish, yaa ngi nax Di nax ka ngay liggéeyal wala kala sant liggéey. Yu mel noonu bu ñu koy xeeb, minute yu ndaw yooyu wala waxtu yooyu nga xam ne dañ koy sàggane, dafay am jeexital ci salaire bi ngay fayeeku, nga xam ne am na li ci rax loo xam ne lii lewut, ndax dañ la wax ne fii nga war a tàmbali, fii nga war a yem, kon foofu da nga ko war a respecté. Kon nañuy sàmm àq yi nit ñi, li ñuy siñanteeg nit ñi di ko matal. Ñaareel ba, nañu moytundi ko naxaate. Naxaate bi mooy ak façon bu mu mën a doon ci ni ñuy jëflantee kazalika ci wàllu njaay bi ak jënd bi. Masalan, di nga gis jaaykat boo xam ne day jël marchandise bi, li gën a rafet mu teg ko ci kaw, li gën a yées mu def ko ci biir. Nga gis la ca kaw, nga ñëw pour jënd, bu lay jaay mu jaay la ca la ca suuf. Ci misaal, jaaykatu gerte yi, bu ngeen ko seetloo, ñenn ñi am na ñuy yor pañe, wala jaaykatu tàndarma yi yëpp dañ koo gis, ñu jël tàndarma yu rëy yu dijj teg ko ci kaw. Boo ñëwee pour jënd, ñu ngi lay tibbal ca suuf ci yoo xam ne yu sew la. Am na loo xam ne yow jullit bi bu ko xeeb, loolu naxaate la. Am na ñoo xam ne sax boo defee loolu ci seen fula dañ la wax ne bàyyi ko, soo ma mënul jaay lii ci kaw bàyyi ko. Kon yow yaa ngi nax nit ñi ci façon boo xam ne am na ñoo xam ne amaat na jëliwuñu ko. Loola mu ngi nekk loo xam ne riche la, te yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: man ghashana fa laysa minna, ku ñuy nax bokkoo ci ñun. Sa marchandise teg ko, ku bëgg a jënd, ku bëggul jënd mu dem. Loolu mooy jullit bi ni mu war a defee diggante ak nit ñi. Ñetteel ba, nañu moytandiku ger, mooy corruption ak façon bu mën a doon. Ger nañ ko moytu, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne moom dafa rëbb kii ger ak kañuy ger. Ngay neexalaate ngir dara, yow mii laaj neexal bi, parce que am na ñoo xam ne léeg-léeg dañuy soxla mbir moo xam ne dañ leen ko waroon defaral ci voie bu normal, mais ñu di la dawloo ba yow da ngay mujjee, buñ la naan, dañ la naan boo génnewul nangam nuñ ko def, nga mujjee ci ñàkk a pexe nga dem joxe. Su boobaa nag ka nga xam ne moo la ci yóbbee moom mooy am bàkkaar. Waaye su fekkee ne yow yaa ñëw, moom yéen ak moom ngeen waxtaan ci loolu ba ngeen juboo ci yéen ñaar yépp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëbb na leen, te rëbbum yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy rëbbum suñu borom subhanahu wa taala, te rëbbum Yàlla mooy dalay soral yërmande, wal iyaazu billah. Kon ger nañ ko moytu. Ñetteel ba it, ñeenteel ba, nañu moytu riba. Riba dafa dema dema dem ba mu mel ne lu dagan. Ñenn ñi da ngay wax ñu ne la mënuma liggéey sans man ma leb ci banque. Xam nañu ni banque classique yi ni muy doxee xam nañ ko, mooy duñ la lebal ci noonu, faaw ñu teg ci dara, te loolu islam moom da ko xaram. Moo xam ribal fadl la wala ribal nasiya, façon riba bu mën a doon, islam da ko tere. Kon nañu moytandiku riba te ñu doylu ci li ñu suñu borom subhanahu wa taala sédd. Borom bi nee na yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla te ngeen moytandiku riba. Mu ne nag su fekkee ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen bàyyi riba. Mu ne bu ngeen ko deful, xam leen ne déclaré ngeen guerre Yàlla ak yonentam. Te xam nga kuy déclaré suñu borom guerre ak yonentam, xam nga ne yow sa defet moom lu teew la ba noppi, lu teew la ba noppi. Kon nañu yem ci li nga xam ne mooy lu ñu suñu borom jox. Borom subhanahu wa taala mu nga xam ñi nga xam ne ñooy lekk riba yawmal qiyaam, bu ñuy jóg dañuy mel ni koo xam ne jinne moo ko sadd, dañuy mel ni koo xam ne jinne sadd yawmal qiyaam. Kon nañu moytandiku riba, moom it wutin bu xaraam la. Juróomeel ba, nañu moytandiku lekk itam alalu jirim. Yàgg nañ ko fii def xutba. Borom bi subhanahu wa taala mu ne ñiy lekk alalu jirim yi, danañ leer na li ñuy lekk ci seen biir yi safara la. Innama yakuluna fi butunihim naaran wa sayaslawna saira, wal iyaadu billah. Kon jullit bi na moytandiku lekk li nga xam ne mooy alalu jirim. Jirim dañ ko war a yërëm, aaral ko alalam ba mu màgg ñu jox ko ko, waaye waruñu ko lekk ci moom. Juróom benneel ba, nañu moytandiku li aju ci carte. Carte dem na ba nga xam ne suñuy jamono ji tey dafa tasaaroo tasaaroo ba nga xam ne niñ ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam di waxee rek, dañuy def mbir ba mel ni dafa dagan far. Fu ñu tourné ñu ngi gis ay place yoo xam ne kartukaay la. Yii pour mag yi la, léeg-léeg ñu ne la ko amul 18 ans doo ko def. Yii pour xale yi la. Yépp a bon. Waaye li bokk na ci li ñu war a gën a xeex, koñ bu nekk wala quartier bu ne war nañ ci taxaw xeex ko, mooy ñiy ñëw ci quartier bi indil xale yi façon carte yoo xam ne yi dañuy lekk seen alal. Loolu waruñu ko seetaan, ndax loolu day yàq xale yi. Dana tax xale yi dem di wuti xaalis, bu ñu ko amul ñu sàcc pour dem jouer ji yooyu. Te yooya moom nañ koy programmer presque moom dañuy lekk sa xaalis rek. La ñuy wàccee par jour ñoom rek a ko xam, bare na lool.
Yu mel noonu waruñu ko bàyyi. Yow borom kër gi, waroo luyee ñu mel noonu ci sa kër. Sinon yow yaa ngi leen di dimbali ci loo xam ne bàkkaar la, te borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Dimbalante leen ci lu baax ak ragal Yàlla, bu leen dimbalante ci bàkkaar. Kon yow mi leen luyee d'abord, yow yaa njëkk a yombal moyens yi nga xam ne ci lay nekk ci quartier bi di lekk alalu xale yi, di leen yàq ci carte. Te day dem ba mujjee nekk drogue ci ñoom. Lu ñu am du ñu tal lekk, dañuy dem def ko ci loola ñu perte, parce que ñu ngi am yaakaar ne bés dana ñëw ñu gagné. Kon yooyu mboolem lu aju ci carte, borom bi subhanahu wa taala dafa ne innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlam rijsun min amali shaytan. Kon sàngara ak carte, mu ne yooyu yëpp dafa nekk ne ay sobe la, mu ne ci jëfu seytaane la bokk, nañ ko moytu. Juróom-ñetteel bi wala juróom-ñetteel bi, juróom-ñaareel bi, nañu moytandiku tam ñiy jaay ñuy wàññi di nax nit ñi, bu ñu leen di nattal ñuy wàññi la nga xam ne moom la ñuy natt. Ku la laaj kilo nga jaay ko lu manqué kilo, ku la laaj mètre nga jaay ko lu manqué, lu matul mètre, ak yu mel noonu, jullit bi na ko moytu. Juróom-ñetteel ba mooy nañu moytandiku di tooñ doomi aadama yi. Tooñ doomi aadama nañ koy moytu. Ci lan? Ci lekk seen alal ci loo xam ne du dëgg, lekk seen alal ci caaxaan. Moo xam da ngay agressé di dogaale nit ñi, wala da ngay sàcc seen alal, wala da nga koy siif. Gis nañ léegi nit day dox ci tali bi yor portable am wala saagam, jékki-jékki scooter romb rek ñu daal di ko këf yóbbu ko. Loolu yëpp lu xew la ci jamono. Kazalika wala nga toog jékki-jékki ñu teg la paak wala teg la pistolet ne la jox ma li nga yor, wala sax nga nekk sa biir boutique. Rawatina ñi nga xam ne ñooy def transfert d'argent yi léegi, ñooñu tam ñoo am problème. Da ngay jékki-jékki rek nit fekk la sa biir place, génneel la ngànnaay ne la jox ma li nga yor, imma nga jox ko ko wala mu faat sa bakkan. Yu mel noonu, képp koo xam ne yaa ngi koy def, xamal ne mën nga ci mucc fii ci àddina, waaye bu àllaaxira dana la coûter cher. Doomu aadama da ngay xool sa diggante ak sa borom, nga bañ a wut wutin yoo xam ne dafay nekk lu xaraam. Kadalika itam moom la ñu borom bi subhanahu wa taala wax mu ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen lekk seen alal seen diggante ci caaxaan. Di lekk seen alal ci wàllu caaxaan, moo xam ci siif la wala ci sàcc la wala ci carte la wala ci wutin boo xam ne bu bon la, wala xatta sax yow li nga am te mu dagan la sax nga di ko lekk, waaye lekkin bu ànd ak yàq, xatta loolu borom bi dana ko tere. Kulu washrabu wala tusrifu, lekk leen ngeen naan te bu leen yàq. Kon jullit yàq bokkul ci mbiram, ndax yàq moom mbirum seytaane la, jullit bi da ko war a moytu. Juróom-ñeenteel bi mbokk yi mooy nañuy moytu nit ki nga am problème mu lebal la ba noppi, nga war ko fay nga di ko dawloo te fekk mën nga ko fay. Nga am jaaxle nga ñëw leb ko mu lebal la, nga war ko fay te mën nga ko, nga toog di ko dawloo ba léeg-léeg mu bàyyi la ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku leb alal te fekk da nga amoon yéene ne di nga ko fay, foo jaar sunu borom dana la yombalal ba nga fay bor boobu. Imma mu ubbil la ba nga am loo koy fayee, wala sax mu tàggat jaamam ñëw fayal la ko. Mu ne waaye kuy leb fekkal sa yéene moo nekkoon ne man fas yéene ma ko fay, mu ne alal ba suñu borom subhanahu wa taala dana ko yàq te terewul bor ba day tegu sa kaw ba léegi. Kon bor neex na boo koy jël, waaye nag la gën a neex mooy nga fay ko boromam ba moom it ëllëg boo soxlawaatee moom mu lebal. Fukkeel ba mooy nañuy moytu di liggéeyloo nit ba noppi ñu war koo fay di ko dawloo moom it. Yaa xam weer nga koy fay, yaa xam semaine la, yaa xam journée nga koy fay, nga war ko fay, nga yor ko, nga toog di ko dawloo, nañ ko moytu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne na ngeen jox utul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu. Boo liggéeyloo ak liggéeykat mu ne fay ko balaa ñaqam di fendi. Loolu mooy boo paree fay ko li nga xam ne moom ngeen waxante, loolu mooy li la war. Waaye nga di ko dawloo ba léeg-léeg mu bàyyi la ak moom, xamal ne yaa ngi dugg ci loo xam ne ëllëg bu ñu la ko fayee du baax, te mooy fayu alaaxira ay tuyaaba lay doon yu ñuy jël ci yow jox ko nit ko, wala say bàkkaar ñu dollil la ci, jël bàkkaaram dollil la ko ci say bàkkaar, wala yaasu billah. Kon nit ki na moytu di liggéeyloo nit ba noppi di ko dawloo. Kon mbokk yi, lekk lu xaraam ak sore ak lekk lu dagan ak sore lu xaraam dafa nekk loo xam ne jikko bu mag la bu jullit bi war a jikkoo. Ngay lekk lu xaraam, di wut lu xaraam, di wut wutin bu dagan, di wut wutin bu dagan, di lekk lu dagan moo gën ngay wut wutin bu xaraam wala ngay lekk lu xaraam. Jullit bi na moytu lekk lu xaraam ak wutin bu xaraam. Tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñu ñeenti mbir a nga nii, su nekkee ci yow loo ñàkk ci àddina jarul nga di ko metti. Ñeenti mbir su nekkee ci yow loo ñàkk ci àddina jarul nga di ko metti.
Bu njëkk ba mu ne, bu la Yàlla defee nga nekk ku dëggu kàddu, fen moom du génn ci sa làmmiñ ci teef moom, xanaa jumte lay doon, waaye loo wax rek dëgg lay doon. Benn. Ñaareel ba mu ne sàmm ndénkaane, dénkaane bi nga xam ne dañ la ko jox, tàmbalee ko nag bi la suñu borom jox, mooy li nekk sa diggante moom ci wàllu nga war ko jaamu. Nit tam jox la dénkaane, nga sàmm ko ba bu ñëwee nga delloo ko ko. Jikko boobu tam bu nekkee ci yow, mu ñaareel ba. Ñetteel ba tam nga am jikko bu rafet, mooy ñetteel ba. Ñeenteel ba moo dëppook suñu mawdu bi, mooy nga fegu ci li ngay lekk, bi maanaam ngay lekk lu dagan, nga moytandiku lekk lu xaraam. Mu ne ñeent yi su la ko Yàlla mayee, loo ñàkk ci àddina jarul nga di ko métti. Kon lu am solo la. Kon fi ñuy jeexalee, lekk lu xaraam ak wutin bu xaraam. Lekk lu xaraam su fekkoon benn bàkkaar rek moo ci nekk, benn bàkkaar rek moo ci nekk, jaroon nañu bàyyi. Mooy lan? Lekk lu xaraam day tax loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mu ne waa, da ngay gis waa joo xam ne sonn lool, pënd lool, karaw gi jaxasoo lool, muy tàllal loxo mi naan: "Yaa rabbi, yaa rabbi", di ñaan. Te yonent bi nee na la muy lekk lu xaraam la, la muy naan lu xaraam la, la muy sol lu xaraam la, fa muy dëkk fu xaraam la. Mu ne fan lañ koy nangulee ñaan? Kon lekk lu xaraam day tax loo ñaan du nangu. Waaye lekk lu dagan tam, su fekkoon benn ngëneel rek la am, mooy boo ñaanee Yàlla, Yàlla nangul la ko rek, jar na ko. Saad ibn Abi Waqas ba mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla, saa yi ma ñaanee Yàlla nangu sama ñaan." Lu mu ko wax? Mu ne ko: "Del lekk lu lew." Su fekkoon ñaar yi rek ñoo nekk ci yi rek, doy na ñu war a lekk lu lew, mooy tundiku loo xam ne lu lewut la. Kon nañu defaraat jikko yi, mbokk yi, wutin bi ñu rafetal ko, ñoo xam ne suñu wërsëg suñu borom garanti na ko, suñu borom garanti na ko, kenn mënut a fexe ba duñ ko am. Waaye su fekkee jàpp nañ ne nag am na ay pexe yu ñu mën a def ba ñu am lu suñu borom dogalul ñu am ko, nax nañu suñu bopp. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك يا رزاق يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.
بسم الله.